Baay Seex. Kooru Baay.
Ca biir gaat la Baay Seex fanaan biig ba xëy, yaram waa nga tër gën ndax yi yooki fel. Ma ngay réccu ndax rus ci njuumteem yi wëy, yaraa ngaa ko dab ker sa xaw koo sonal. Du mbëstën du ab xëdd naanul fajar, bu ngëmmentu doon taal bëtam lay jafal. Mu naan tey de Seex Ibra moom lay fegoo, borom ngàcc fal mbër ma laa fi xëyal. Mu yéeg wàcc paaleen di jëntib njaxas, wutiw wàñña jëwriñ jaloo may digal. Ndegam gan nga Baay Seexu seggal kafe, na fuur sellu foor neex ña woor ngay teral. Jom ak farlu njàmbaar ga gaayay doxe, jural ko cawar yitte mbég lay dawal. Amul nii sa kub lay du taw mbaa ngelaw, xamul sedd mbaa naaj wu tàngee ni xal. Ba suukar desee nag mu yàkkamti lool, ba far dagg ak mbuus ñu daat koy tëbal. Xamul woon ne paaleen de pencum yara, ku dog mbuus lu tuut tuuti danga koy fayal. Ku fay lekk tuur ñam wa dan lay amaan, ku wax jóg goneek mag ñi lee selli xel. Defar jëmm yar ruuya fóot xol mu set, ku teggiinu am Yàlla yor ngën ji pal. Jaraw lakke Seex Ibra làmpub kamal, ñi fiy xurxural ñépp yaa leen jafal. Na sun may yi baawante leer yi bërëx, ndam ak barke wërsëg ba luñ naal matal. Ndam ak barke wërsëg ba luñ naal matal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Ramadan.